Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Dañu koy door ak itam lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Baccalauréat atum 2025 foofee ca diwaan bu Mbour, jàppale ni itam synthèse bu philosophie wala bokk synthèse yenn ci matière dominante yi nga xam ne daal nañ koy amal foofee ca stade Caroline Faye, diwaan bu Mbour. Ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, tàggat nañu ndaw yi ba noppi itam daal leen di sensibiliser ci li nga xam ne nag moom moo di baccalauréat bi. Ñu def ndànk, bu ko defee itam ñu mën a am gis-gis yu leer ci li nga xam ne nag moom moo di épreuve yi. Ndeye Mati Dian ak Mamadou Gueye, reportage.
Muy génne ay xalaatam, xool.
Seeni gët ak seeni nopp lañu tijji ngir teewlu li la nga xamante ne ñoo ngi leen koy faram-fàcceel mu ñeel examen baccalauréat 2026. Matière yi nga xamante ne nag ñoo ci ëpp solo, ci la jàngalekat yi gën a taxaw.
Xale yi, lu ñu soxla si bac, bu ñu demee, lan lañ soxla si poésie si bac. Leen daal, li ma leen wax mooy pour ñu comprendre ko, poésie, boo ko bëggee comprendre, na nga xam lan mooy poésie ba pare. Poésie dafa nekk benn affaire boo xamante ne wàllum bindukaay la. Bind mi nag, ku nekk da kaa jël, xool nu muy génne ay xalaatam, xool nu muy génne ay émotion am.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo amal bëccëg bi la nga xam ne dañuy jàngaat lépp loo xamante ne matière la, ne baccalauréat file ci Mbour moom la ñu bëgg a joyanti ci 2026 gi. Dañoo bëgg ba ñuy am daal di bari, moo tax daanaka 2000 participants teew nañu.
Am na ñu si àndal, muy suñu parrain Pape Amadou Dabo, Abdourahmane Dabo, directeur général de la SNHLM, et aussi beaucoup de partenaires yoo xamante ne ñëw nañu répondre présent pour nous aider à réussir cette activité. Lu tax ñu def ko nag, lenn kese la: dañu xam ne jàng bokk na ci liy développé dëkk, te bu ñu nee dëkk, jàng bu koy développé, ñun bu ñu bëggee Mbour développé, bokk na ci li ñuy ji jëmbat ba jàng bi, incha Allahu rabbi, moo mujj bu rafet. Pour que tey cadre yi ngay dégg ci Sénégal yëpp, Mbour ëpp ci ay wàll.
Xale yi leen na ma def baccalauréat 2026, ñu leen di dénk yile kàddu.
Nañ concentré wu, ñu sérieux, ñëw jël avec pas de stress liñ jàng, ñu bind ko ci cahier yi, incha Allahu rabbi, lu des ñu teg ko ci loxoy Yàlla. Ku ci nekk boo ko amee mu jig la.
Ci fàttali, bac général file ci Sénégal namm nañ koo tàmbali 30 fan ci weerub juin bi la ñu nekk.
Ndemati ñu des ba tey ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Bi la yoon ñu waxtaanee baccalauréat technique bi foofee ca lycée technique André Peytavin, diwaan bu Ndar Géej. Mu mel nag résultat yi commencé na fa tukkee. Jàppale ni itam 188 ci ñoo xamante ni am nañu li nga xam ne nag moom moo di premier tour ci 275 ci ay candidat. Bu ñii di bëgg, ñeneen ñi itam ñu ngay rek dund ak njàqare. Ñu dem foofee fekk fa suñu ndaw la ñu fa teewal, Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Candidat yu bare, ginnaaw ba ñu amalee lu jëm ci wàllu proclamation résultat yi, dañu nokkiwaat. Ñu ci bare nag daal di jàll ci premier tour bi. Ci lycée technique André Peytavin, Fara Bettina moom jàll na ci premier tour bi. Diplôme bi nga xamante ne am na ko tey jile, nee na ay waajuram la ko jagleel.
Sama parents laa doon xalaat, sama parents, sama père ak sama mère. Vraiment li luy def si man, vraiment force bu ñu ma may ma mën andi leen tey affaire bi, bac bi. Vraiment loolu moo tax, loolu moo waral daw bi quoi.
Mariama Bousso moom, waajuram bu góor rek la daal di jagleel lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy diplôme am. Mu jàpp ni ku ko jàppale la ci lu jëm ci wàllu liggéey bi.
Sonn xaar bac bi, ñu ñëw am ko, donc loolu mbégte la.
Boo koy déggee bac bi tey?
Sama papa démb la woon fête des pères, sama papa laa koy jox ak la fête des pères qui était hier, je le donne cadeau à mon père.
Ci jury 1287, résultat yi baax na lool, ndaxte li ñu gis mooy ci 250 ci ay candidat, 180 yëpp daan nañu jàll li nga xamante ni mooy d'office.
Série T1 bi, ñaari candidat lañ amoon, ñoom ñaar ñëpp jàll nañ, donc foofu am nañ 100 %. Série T2 bi, ñeenti candidat lañ amoon, du moins ñeent, ñett ñi jàll nañ, kenn ki jàlluñ. Série STI2D bi, ñu ngi amoon 47 candidats, foofu 24 admis nañ d'office, ak ñaar ñu am mention bien, ak 15 yoo xam ni dañuy mottali deuxième tour, dañuy dem deuxième tour. Bu dee série STEG bi nag, 159 jàll nañ d'office, te am na ñaari mention très bien.
Jury 1287 nag ma ngay célébrer ndaanaan yi nga xamante ni génn nañ fa. Bokk na ci ñaari candidat yoo xamante ni am nañ mention très bien.
Mbokk yi, xam ngeen ne itam délégation bu FMI, ngan gi ñu doon amal fii ci réew bu Sénégal daanaka jeex na. Ngan googu itam ñu doon ci waxtaanee lu bëri ci lu soxal wàllu koom, nees def ba gën koo ñoŋal ci mim réew. Ki nga xam ne itam moom moo jiite woon délégation bi mi ngi rafetlu bu baax a baax yenn ci ay jéego yoo xamante ni daal nañ koy amal jëm ci PIB réel wi nga xam ne itam daal nañ koy natt ci téeméer boo jël 6.7 ci atum 2005. Loolu lépp dañ ci Ànd ak Aminata Mbaare Sow léegi léegi lay doon suñu yeneen jotaayu xibaar, wala bokk laataa ñu yëkkati li nga xam ne nag moom moo di jotaayu xibaar yi. Communiqué bu FMI jàppal ne itam lenn ci loo xamante ni njur na njëriñ li ak itam la ca tukkee, loolu lépp daal dinañ koy càmbar. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni moom Moundiaye Cissé di directeur exécutif bu 3D daal dina koy jukki, ñu teewlu.
Waaw, gi ma ne communiqué bi FMI def, dëgg la, baax na, wane na ne am na ay jéego ñu def, mais li ñu doon xaar dëgg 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 mooy mission bu fiy jóge tey mu wax ne lu leer que ne diggante FMI ak Sénégal delloo nañ buum sa mboy boy. Mais fu mu toll nii, li ñu mën a jàpp mooy dafa mel ni FMI day dawanteex Sénégal, li ñuy wax jouer au chat et à la souris, parce que quand même loo ci mënti wax, Sénégal def nay effort, jël nay réformes yu am solo, ba pare reconnaître na ay erreur am. Mais lu ñu gis nii mooy fu mel dañuy dawloo Sénégal di galgal fii, indi beneen galgal fële, chaque fois ñu def benn effort. Dafa mel nit ki feebar, tawat bay bëgg a dee, léppam di metti, ñëw hôpital, nga war ko faj, mu ñëw urgence, nga ko naan voilà, il faut ceci, il faut cela, fayal facture bi, fayal la ba pare. Fu mu toll nii, li ñu doon xaar ci FMI mooy mu jël li nga xam te mooy urgence bu économique bu ak sociale bu Sénégalais yi, mu jàppale leen ci, gunge leen ci. Loolu tamit bokk na ci cap force partenaire bu mel ni FMI bu ko waroon bu ñu ko mën a évaluer. Mais laa daa mel ni day dawanteex Sénégal. Non, franchement, dafa jot FMI jël ay décisions yu concrètes ci gunge Sénégal, bàyyi galgal yi muy dugal chaque fois que Sénégal indi ay proposition, wane boppam ne wane ne am na bonne foi, wane ne bëgg na jubal ci lépp lu jëm ci économie. Urgence sénégalais yi toll na foo xamante ne nii ay galgalax entre FMI Sénégal vraiment amu fi yoon.
Ñu waxtaanee yenn ci ay précisions yoo xamante ni nag Ousmane Sonko daal na koy amal foofee ca pencum ndawi réew ma. Moom président bu Assemblée nationale xamle na nekk ne amul benn ultimatum, maanaam app woo xamante ni moom la ñu jox ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amul itam benn conflit institutionnel woo xamante ni moom la ñu ci rek daal di nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Ousmane Sonko, di xam ne rek ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay saisir ngir rek daal nañ koy saisir ngir mu joxe xalaatam ci li nga xam ne nag moom moo di texte yi nga xam ne moom la ñu jukkee. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di phase finale bi, moom Ousmane Sonko xam ne rek ne président de la République daal dinay conserver li nga xam ne moom moo di possibilité ñu daal di koy soumettre jëm ci li nga xam ne moom moo di référendum ak leneen ci loo xamante ni itam daal dina ci addu moom président bu Assemblée nationale. Tey jile daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu jotaayu xibaar yi ci français. Ñu waxtaanee itam keneen koo xamante ni daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ci Ousmane Sonko wala bokk li ñu bëgg a def fii ci réew bu Sénégal. Ancien député la moom Thierno Bocoum, nee na nag texte yi nga xam ne nag moom la ñu taxawal mënu si la julal réew bu Sénégal lu dul aw guuta. Waxtaanee ne itam li nga xam ne nag moom moo di article 57 ak leneen ci loo xamante ni daal na ko ciy toftal ginnaaw jokkoom ak Chérif Dia, ñu teewlu.
Li gën a nekk problème mu procédure la balaa ngay waxu fond. Dafa am ñaari mbir yu ma jàpp, mooy raison yi tax ñu def ko, ay raison politicienne la, procédure bu ñu utiliser du procédure bu baax. Raison yi nag, li tax ma ne raison politicienne la, parce que li gën a am solo si sooy xool différence bu am entre avant projet bu président de la République ak proposition de loi bi, benn article, différence bu mag boobu bu si war a mën a am. Am na ay quelques différences yoo xamante ne peut-être rëyul trop. Article 57 la. Article 57 boobu dafa dooleel premier ministre, yokku ay pouvoir am. Te soo gisee constitution mu dooleel président de la République, parce que président de la République dañ koy fal au suffrage universel direct. Sénégal yi dañuy dem fal ko, mu am mbëbët ne damay am lu may appliquer, ñu ne ko yow yaay déterminer la politique de la nation, jox ko ay moyens mu choisir ay nit. Léegi nag ñoom tey dañoo def constitution boo xam ne premier ministre day choisir ay nit di leen tànn, te moom déterminé wul la politique de la nation. Premier ministre moom mooy exécuter les lois te du jaar ci président de la République. Premier ministre yu bëri am na ko ci ay prérogatives, te premier ministre président rek moo ko tànn pour mu doxal. Donc loolu tey dafay indi Bicéphalisme, maanaam ñaari kuy yuñ bëgg a teg ci benn mbalka. Te loolu amoon nañu expérience bi depuis Senghor ak Mamadou Dia. Tey loolu la ñu bëgg a indiwaat, donc mu doon un précédent dangereux. Beneen bu ci topp mooy mbirum procédure bi. Procédure bu ñu utiliser, dañuy utiliser article 69 bu règlement intérieur. Article 69 boobu mooy wax sooy jël, sooy def proposition de loi, da nga koy jébbal président mu joxe avis. Su mbir mi ñëwee après, mun nga continuer affaire yi. Loolu nag mooy loi, article bu ñu jël boo xam ne bokkul ak li war a nekk.
Ñu des ba tey ci lu soxal wàllug politique fii ci réew bu Sénégal, diwaan bu Kër Massar. Foofee itam jàppale ne ñenn ci ñu yëngu ci wàll wi ñoo ngay fekki coalition Diomaye président. Naka noonu itam ñu ngi wax rek ne jamono yi noppi nañu ngir daal di koy jàppale, moo xam bépp élection bu ñuy amal fii ci réew bu Sénégal. Pape Demba Gadiaga moom mooy vice président bu coordonnateur départemental bu coalition Diomaye président foofee ca diwaan bu Kër Massar. Aminata Ba ak Ousmane Balde ñoo taataan ay kàddoom.
C'est un événement important boo xam ni que ni nécessité na ay moyens yu bari. Xam ngeen aussi ni que ni def nañu ci ay daje yu bari ak les autorités déconcentrées de l'État. Déglu woon nañu it ñëpp ñi nga xam te ni que ni ñoo ci waroon a intervenir. Ma waxoon na ni que ni am nañu ci yaakaar, ndax li ñu fi dëgg keroog, am na yaakaar ne su ko ñëpp defee, yëf yi dana mucc ayib. Waaye it waxoon naa ni que ni problème bi ñu am te daan ko am saa su ne mooy Ageroute. Gis ngeen tey bi ñuy dugg si Ngaye gi, presque kenn xamul fooy jaar, kenn amul fi jaar. Événement boo xam te ni que ni on est à moins d'une semaine de l'événement, ñu am ay difficultés d'accès. Loolu les autorités maa ngi leen koy yóbbante ñu taxaw ci ba nga xam te ni que ni bu bés baa lépp dina mën a fluide. Li ma gis tey jii moom, su mbooloo mi ñëwee bés baa dana compliqué lool. Te it waxoon nañu ko, état bi it waxoon nañu li ñu ci nisër, waaye ba tey jii gis nañu que ni yëf yi barul, te ragal naa ni que ni dinañu dem ba bés ba lu bari dana manqué.
Ñu des ba tey, mbokk yi, ci wàllu politique. Jàppale ne Maguette Sène daal nañ koy jiital mu soxal candidat bu Àndu Nawle. Naka noonu itam daal nay wax li nga xam ne nag moom la bëgg ci atum 2027, élection locale yi nga xam ne nag des na ko amal fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dian ak Mamadou Gueye.
Manifestation bu extraordinaire, bu am solo, bu yaatu, bu rëy. Muy am yaakaar ne nii mu demee tey ci investiture bi, incha Allah daañu futteeku ñoom ñëpp dugg ci terrain bi xeex ba mandat bi nga xam ne sànni wuñ ko ndax jëriñ nañ ci waa Malicounda, ñu amaat en 2027 un nouveau mandat, continuer ci liggéey bi nga xam ne commencé nañ ko pour Malicounda. Tey Andu Nawlé ambition am nekkul benn commune, nekkul ñaari commune, mais notre ambition, c'est que tous les maires Andu Nawlé d'abord gagnent seeni commune, nekk ay maires ci seen municipalité. Mais tey jii on va au-delà. Coalition Andu Nawlé ngir gox yu bees, loolu la ñuy waaj a samp le 12 juillet, incha Allah. Dañ ci war a communiquer, siiwal ko, ñi ci nekk ñëpp nit ñi xam leen, muy ay chef de parti, muy ay maire, muy ay président de mouvement, muy en tout cas mouvement bu am solo bu jógee ci suuf, ñëpp nag porteur des espoirs des territoires. Ma ne candidat yi lu ñu gën a bari mu gën a baax. Neuf sax daa tuuti, nañ dem, nañ continuer ba 15 wala 20. Marché des territoires tey muy Andu Nawlé en tant que parti, coalition bi tamit en tant que coalition, en tant que groupe de parti, dafa attractif. Je crois que offre politique la boo xam ne bii ku ko dégg rek bëgg caa bokk. Loolu moo waral tey association des marchands ambulants et tabliers dinañ ñëw Andu Nawlé, ñi ci ëpp ñëw nañu. Association des jakartaman et vélo taxi, seen mouvement national bi ñëw nañu. Ñëpp xam ne Andu Nawlé dafay nekk pour les territoires ñi gën a faible, ñi gën a am coono ji Sénégal moo ñu yëkkati. Suñ taxawaay ci assemblée xëy na moo waral lii yëpp. Waaw, mais xam nga ku ñëw ba wax investiture kay, kooku pare na. Ñun jusqu'à preuve du contraire jàpp nañ ne janvier 2027 la élection yi dem. On travaille dans cette dynamique là, moo tax tey ñu def investiture. Xaaruñu ba ay date ak parce que date, c'est évident que ça sera janvier. Donc ñun pare nañu pour que janvier incha Allah ñu dem élection, dañ ko daan defee, dem élection gagné.
Gagné, ñibbi, jubilé, mu jeex.
Aywa, ñu dem ca diwaanu Kajoor. Foofee jàppale ne ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi bootu ci APR ba tey itam, réintégration bu Ousmane Sonko foofee ci Assemblée nationale bokk na ci loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu. Dette cachée bi itam daal nañ ci addu lenn ci loo xamante ni bëgg nañ ko tëgg ci cartuk ndey réew mi. Bokk na ci loo xamante ni itam daal nañ koy laytaayalee seen ab jotaay. Cheikh Anta Diop Seylatir reportage.
Ci jàkkaarloo taskatu xibaar yi, ubbee kàddu yi, xamal na ne lii ñu doon wax bor bu ñu nëbb di dette cachée dañ doon lëndëmal xelu Sénégalais yi, waaye dara amu ci woon.
Jamono yi passé, ñu dégg l'ancien premier président de la Cour des comptes mu génn ne ci rapport bi ñu defoon amul benn page boo xam ne am na lu ñuy woowee ci dette cachée. Muy Ousmane Sonko, moom day wax weddi boppam. Yéen déggoon ngeen ko mu yàq deru Sénégal, yàq deru président Macky Sall ci li ñuy woowee dette cachée. Moom Ousmane Sonko ñëwaat, moom mi waxoon ne dette cachée am na, ba yàq deru Sénégal, ba FMI arrêté collaboration bi ak Sénégal. Benn investisseur sur le plan international mënatul woon ñëw ci réew mi investir fi xaalisam. Loolu la tax Sénégal mel ni mu mel tey, jafe-jafe yi gën a yokk, nit ñi sonn, xiif bi gën a tar, ñàkk liggéey bi. Moom mu ñëwaat ci benn interview France 24 daan ne moom ba muy wax daf doon wax xalaatam rek en tant que homme politique, waaye amul woon levier.
Abdou Mbow ak i ñooñu APRam ne nañ leen ëlëm di mooy constitution bi ñu bëgg a coppariñ, te loolee mënul nekk ndéem nag demuñu def lu ñuy wax référendum.
Kuy coppite constitution bu mel noonu nag, ku ne xam na ne askan wi moo yor doole ji, moo yor légitimité. Ñu ne ñun dañuy exiger ñu dem référendum, bañ a dem Assemblée nationale. Non seulement dañoo violer procédure yi, parce que Assemblée nationale bu amee proposition de loi dañuy def recevabilité bureau, mais soo paree da nga ko war a distribuer. Ñoom ñu jël ko denc, distribuer wuñ.
Abdou Mbow ak militant yi APR yi nekkoon fii ci permanence nee nañu nekk nañu benn ab dànk. Ci dimanche bii di ñëw sax la ñu fas yéene wëyal seeni yëngu-yëngu ngir waajal élection tànneefu bopp moomeel yi.
Ñàkkum xëyub ndaw ñi, métti gi mu métti, tax na itam association donc Simple Action Citoyenne, ñu gën koo xam ci SAC, ànd ci ak ambassade bu France fii ci Ndakaaru, doon bokk di xàcceendoo dóorandoo. Bu ko defee itam ndaw ñi ñu mën am fu ñu leen tàbbal, ñu fay daan seen doole, leneen ci ay métiers yoo xamante ni tàggat nañu leen ci. Mamadou Diakhaté moom mooy président bu boobule association. Ay kàddoom, Alxasan Ba moo ko taataan.
Financé, dimbali ñu ci ay fonds yu tudd fonds FEF ba ñu mën ko taxawal. Épopée Sénégal nag benn terreau la rek, maanaam benn kër bu nu tabax la rek, tuddee ko tiers-lieu ci tubaab, boo xam ne dañuy dajale ay ndaw yoo xam ne amuñu liggéey, ñu tàggatal leen, former leen gratuitement. Mais bu ñu leen former ba pare, dañ leen di joxaat ay entreprise, entreprise yi jël leen en position de stage ba niñ leen di embaucher. Tey formé nañu 25 jeunes, 25 ndaw ci formation industrielle ak soudure, war leen yóbbuwaat ci ay entreprise, ñu jël leen, ñu mën a liggéey. Mais du loolu kese la ñuy def ci Épopée Sénégal. Daanaka am nañu 15 ci ay formation yoo xam ne dinañ ko tàmbali ci suñuy campus yi ñuy tabax Yoff, xam ne signé nañ fa convention ak mairie bi. Mais tey fii ci Clos Normand fii lañ doon defee formation yi, te am na yeneen formation yu nekk en cours. Mais tey dañoo bëggoon rek wan askan wi ni tey ji projet Épopée Sénégal agsi na ci première phase bi, te résultat yaa ngi nii. Yaakaar naa ne réew mi, autorité étatique yi war nañu mën a indi seen loxo ci projet yu mel ni nga xam ne ay jeunes sénégalais ñoo ko taxawal, ba nga xam ne ñi nga xam ne dañu jóge bitim réew ñoo di ko financé. Loolu xaw na doy waar tuuti, parce que tey ji xale yi ñu fi formé, kenn ci ñoom du liggéey ji Europe. Ñoom ñëpp fii la ñuy toog liggéey fii, jariñ seen réew. Te projet bi daanaka réew mi yëpp yëg nañ ko.
Mbokk yi, ñu waxtaanee randonnée pédestre yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca dëkk bu sell wa di Tivaouane. Junni junni doomi aadama yoo xamante ni nag daje nañ foofee, bàyyeekoo ci 14 région yi nga xam ne ñoom ñoo am ci réew mi. Abdou Fall moom mooy vice président bu Tivaouane Club randonnée pédestre, dikkaat na itam ci li nga xam ne moom moo di solo si. Ñu digtal leen ay kàddoom.
Pédestre bii mooy ñetteelu randonnée ziar bi nga xam ne ñun Tivaouane Club de randonnée pédestre ñoo koy def, muy ay doomi Tivaouane ak ñu dëkk Tivaouane, nekk yore seen kuréel di dox ngir yokk seen wérgu yaram, di dox ngir yokk seen xamante, seen jàppalante ak seen soppante. Ren nag thème bi dañu ni randonnée ziar boo fi ñëwee di nga am wérgu yaram, di nga dundal sa ruux, te di nga am ay xame yu bees, ay xaritoo, ay mbokkoo, lépp mën na cee feeñ. Xam nga boo amee 50 at jëm kaw, dafa am feebar yoo xam ne da lay yomb te dañoo lëmbe Sénégal, muy diabète, hypertension, ba pare ñuy jur AVC. Ñëpp xam nañu loolu. C'est un problème de santé publique. Boo jëlee 100 Sénégalais, 30 yi Am nañu diabète wala ñu am hypertension. Bu ñu ko seetee, am na ñoo xam ne seetuñu seen yaram, xëy na kon ëpp na loolu. Te dox bi nag, boo amulee yooyu feebar, dala ciy aar, te boo ko amee nag, day jàppale régime bi la médecin bi di jox ak garab yi la médecin bi jox, dox bi moo koy jàppale. Kon lu am.
Mbokk yi, ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne tey jii réew bu Sénégal dina laale ak réew bu Norvège. Gayndey Sénégal yi mu mel itam jamono yi nag bokk na ci li leen di arrangé mu soxal ab victoire wu ñu am ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Norvège. Docteur Mohamed Gandour moom itam waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di équipe nationale bu Sénégal, càmbar ko bu baax a baax, wax itam li nga xam ne nag moom la ñu war a amal ba gagné match boobee. Ñu sekkoon waxtaan ak Cheikh Sadbou Diarra, Youssou Baro, ñu teewlu reportage.
Ñu expérience bi pour mun a absorber lu ñu wax onde psychologique match yi. Donc tey, je ne pense pas, au contraire, je pense que situation. Xam nga, Norvège moom beneen football lay indi, football vertical lay indi, football transition. Mais tey lu may laaj Lions yi, mais bu leen dugg ci match wu Norvège bi fu mu ko bugg a jëlee, moom daf ko bugg a jëlee duel tactique wala duel technique, ba pardon, duel athlétique. Ñun loolu la ñu war a éviter. Xam nga, ñun dañu am suñu caractéristique, vitesse mun nañ ko imposer, am nañu joueur bu ñu imposer, transition mun nañ ko garder ballon bi, récupération ak agressivité am nañ ko. Loolu la ñu mooy être clinique. Être clinique maanaam, xam nga, équipe buy gagner du équipe buy créer occasion. Équipe buy gagner mooy équipe buy dugal occasion. Léegi Sénégal, loolu il faut ñu intégrer ko, loolu c'est le plus important.
Mohamed Gandour moom giseewul noonu.
Man dinaa dem ab avec le même 11 parce que dama soxla expérience, dama soxla temps de jeu, dama soxla complicité, dama soxla benn anime. Léegi ci biir match bi laay dugal sama feu follet yi, maanaam ñoom dinañ indi fraîcheur, ñu indi vitesse, ñu indi intensité.
Incha Allah, Cheikh Tidiane, waaye Cheikh Sadbou, waaye xam nga ne match boobee, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di supporters sénégalais yi jox nañ ci itam li nga xam ne moom moo di seen xalaat, waaye ba tey jàpp nañ ne mënees nañoo làbbali Norvège. Ñu teewlu seen i ay kàddu. Aywa, kaddu sénégalais yooyu nag daañu ko am ci xibaar yi ci français. Mbokk yi, fi la ñu jaar daal di bural jotaay wi. Jean Paul Ndour dina fi teew léegi léegi jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin. Lu mooy loolee des seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Yàlla na sunu borom may gaynde yi ndam incha Allah suñu diggante ak Norvège. Léegi léegi ci kanam lay doon. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.